Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Tey it ñu dooree ko ak tës xalaas maa waaru. Benn xale bu góor la boo xam ne nee na dafa amoon copine, ñoom ñaar ñu nekk ay xale, booba ñu ngi am ay 18 ans. Nee na nag bi mu amee copine bi, Yàlla def moom xale bu góor bi nee na papaam ak yaayam nekkuñu Sénégal, ñu ngi bitim réew, mook benn rakkam bu jigéen rek ñoo nekkoon ci seen kër. Nee na Yàlla def copine bi benn rakku papaam daal di koy violé. Nee na bi ko rakku papaam bi violé, nee na jour boobu xale bu jigéen bi dawee kër papaam ñëw këram, moom xale bu góor bi nga xam ne moo ko doon doxaan te ñu nekkoon ay xale am 18 ans. Ne bi mu ñëwee këram, nee na ñoom ñaar ñu fanaan foofu, mais nee na xale bu jigéen bi ni ko: man de sama rakku papa moo ma fekk ci kër gi man kese daal di may violé. Mbokku internet yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Nee na nag mu daan ne xale bu jigéen bi: léegi yow loo bëgg? Nee na xale bu jigéen bi ne ko: mënumaa fanaan suñu kër ndax damaa amee naqar, bàyyi ma ma fanaan fii ba suba. Nee na mook xale bu jigéen bi ñu fanaan seen kër, mais nee na moom mu nekk genre góor boo xamante ne bëggul di profité ci jigéen, parce que jour boobu bu nekkoon beneen xale bu góor, nu copine bi dawee ñëw fanaan si seen kër naan rakku papaam da ko violé, moom it mënoon na cee profité. Waaye nee na wax dëgg fa Yàlla loolu boolewu ko xale bu jigéen bi. Nee na mu daal di koy soutenir ba xale bu jigéen bi fanaan fa ba le lendemain dem ñibbi. Nee na après xale bu jigéen bi ni ko: man de dama bokk ci xeet boo xamante ne ñoom dañoo fonk affaire laabaan, te man sama problème mooy sama rakku papa bi violé na ma, bugguma kaa wax di tas famille bi, te bu ëllëgee su ma amee jëkkër, su ma tëddee aw ma ndaw, xam naa sama famille yàqu naa yaxet. Léegi ma bëggoon ñu def ci solution. Nee na mu daal di laaj xale bu jigéen bi lan mooy solution bi. Nee na xale bu jigéen bi ne ko: dama bëggoon nga ëmbal ma une bonne fois pour toutes, ñu xam ne ëmb naa, moo gën ñuy xaar ci man ay laabaan, te bu ëllëgee duñu gis ci man ay laabaan. Mbokku internet di, wax leen tës xalaas maa waaru. Nee na moom it mu bañ, mu ne xale bu jigéen bi: déedéet, man duma def loolu, ëmbal la nii ci tayeef dong, loolu moom duma ko def. Wax dëgg fa Yàlla, léegi lenn moo mën a am, man bëgg naa la torop, te comme wax nga ma dëgg fenoo ma, man dinaa waxtaan ak sama ay waajur, su ma gënee tollu si takk ma wax leen nañ ma takkal jabar, comme kër gi kenn nekku fi, man ak sama rakk bu jigéen rek ñoo fi nekk. Bu ko defee loolu man ak yow la concerné, boo tëddee, boo amee ndaw ak boo amul ndaw yëpp man la concerné. Nee na xale bu jigéen bi ni ko: déedéet, man damay ragal suñu waa kër forcé la laabaan laabaan. Nee na mu ne: déedéet, buñ la ma la xasee may kay foofu ñoom luñ may imposer amatu fa. Nee na daal mu naxtaan xale bu jigéen bi, naxtaan xale bu jigéen ba xale bu jigéen bi nangu. Nee na Yàlla def ñu dawal ba mu toll ci takk jabar, mu daal di koy wax ay mbokkam, ñu may ko xale bu jigéen bi. Nee na biñ ko mayee xale bu jigéen bi, Yàlla def ñoom ñaar ñu sëy. La ci xale bu jigéen ba doon tiit mujj la am, kenn lijjantiwul sax affaire laabaan bi, moom jëkkëram suturaal na ko. Nee na nag ñu sëy ba am benn doom bu góor, waaye nee na xale bu góor bi nee na moom lu sëy bi di gën di yàgg, xol bi di gën a tàng ci rakku papay jabar ji, ndax nee na à chaque fois bu xoolee rakku papay jabar ji rek xel mi day dem ci violé bi mu violé woon ki nga xam ne tey moom la Yàlla dogal mu nekk soxnaam. Nee na nag mu muñ ko mënatu koo muñ, mun ko mënatu koo muñ. Nee na mu ne jabar ji: dama bëgg nga porter plainte sa rakku papa ji. Nee na nag boo ko internet di loolu lu ko jaaxal la. Nee na à chaque fois bu waxee jabar ji porter plainte sa rakku papa ji, nee na jabar ji day bañ. Nee na mu topp ko porter ko plainte ndax kii li mu def dañ ko war a punir. Nee na jabar ji bañ. Nee na nag moom li ko jaaxal lan moo tax su waxee jabar ji na porter ji plainte rakku papaam bi, jabar ji bañ. Nee na moom jubluwu ci pour yàq mbokk, mais nee na dafa seet ba seet daal dafa facile trop nit ki violer nit ki ba pare mujjul fenn, pour ay affaire bañ a yàq mbokk ba mujjul fenn. Nee na nag li waral bu nee jabar ji demal porter ji plainte, jabar ji bañ, mbokku internet di, moom loolu jaaxal na ko torop. Nee na li gën a tax aussi mu poussé jabar ji à ce que na dem porter ji plainte, ndax nee na moom du laale ak rakku papa yi jabar ji, ndax depuis bi mu yëgee loolu mu def jabar ji ba tey dafa pare ci moom. Nee na ba fan yee nag ñoom ñaar ñu am giita ngaas. Nee na bi ñu amee giita ngaas nag, nee na ci la ne kii dafa yebaate, li mu def ñu bàyyi ko mu sedd, looloo tax mu defe ne ku mu gis rek war na laa mën a offensé. Kii daal dinaa def lu tuuba sama jabar porté ko plainte ñu tëj ko. Mais nee na jabar ji bañ ki jabar ji bañ, nee na looloo ko jaaxal. Léegi mbokku internet di, xale bu góor bi moom li mu bëgg aussi xaw na compliqué d'une part, parce que yow sa jabar ne la dama bëgg nga sàng ma sutura, parce que suñu waa kër Ñoom dañu topp affaire u laabaan. Yàlla dimbali na ko, xëy na takk nga ko, lijjanti wu ñu laabaan bi. Ndaw si sutura la bëgg, ba tax na ndaw si xëy na danaan comme affaire bi am na ay année ba ndaw si sëy na fi ba am doom, su porté plainte rakku papaam bi aussi day weeru rek, day weeru. Te affaire yi tamit ban preuve la ndaw si di am? Parce que ndaw si sëy na fi ba am fi doom. Wala boog mbokku internet di, ndaw si bu fi sëyee ba am doom aussi mun na am preuve. Bu dee mun na am preuve, te tamit wax dëgg fa Yàlla ndaw si comme sutura la bëgg, xale bu góor bi tamit ndaw si mënul porter plainte rakku papa ji. Moom ci tàng-tàng bi su ko porter woon plainte, preuve mun na fa am, ndax boobu mi ngi koy doog a violé. Waaye porte ko plainte, porte ko plainte ba jamono yi ñu toll nga xam ne sëy na fi ba am fi ay doom, wala boog defe naa ne wér na bu yàgg di, te su wéree bu yàgg wala bu ñu defee analyse mun nañu xam ne violé woon nañ ko des années ci ginnaaw, bu fekkee loolu mun na nekk. Beneen bi aussi weeraange rek lay indi, parce que déjà suturaal nga ko ba fii, yow yaa ko suturaal, nga ne ko jarul muy tiit ba nga takk ko, suturaal ko parce que rakku papa ma ko violé, nga bëgg ko bëgg goo xamante ne nga décider sëy ak moom. Kon donc wax dëgg fa Yàlla boo ko nee na porter plainte heure bi, gëw ma ne xale waa ji dinañ ko tëj parce que affaire bi dafa yàgg. Beneen bi mooy sëy na fi ba am fi doom, est-ce que dinañ mën a def ay analyse yuy tax ñu am preuve ne waa ji musoon na koo violé? Donc je me dis que porter plainte boobu weeraange moo ci ëpp que résultat, weeraange moo ci ëpp que résultat. Waaye mbokku internet di, moom waa ji xalaat boobu la daal di laajte lan moo tax à chaque fois bu nee jabar ji na porter plainte ki nga xamante ne moo di rakku papaam, jabar ji daal di bañ. Nee na loolu daal jaaxal na ko. Mais nag xale bu góor bi, bala maa ñëwaat ci moom, Sénégal bëri na ay xale yoo xamante ne seeni ay ñoo xam ne ay kilifa lañu ci ñoom, dañ leen di daal di violer. Loolu Sénégal bëri na ci. Maa ngi rappelé wu ndeysaan benn histoire xale bu jigéen boo xam ne xale bu ndaw la woon ay jamono, mu dem seeti maamam, mu ñëw fekku fa maamam. Maanaam papaam dafa jëndoon kër tuxu, nekk ca kër ga, dëkk fa ak seen yaay ak yépp. Xam nga xale yi ndeysaan dañuy bëgg seen maam yi, même suñu tuxoo seeni kër papa ànd ak seeni yaay dem jóge ca këru famille ba, ñoom bu ñu xasee màgg ci seen maam yi rek, Yàlla bu seen maam yi nekk ay maam yu baax, dañuy bëgg seen maam yi. Xale bi dem seeti maamam, bi mu ñëwee ndeysaan fekku fa maam ji, maam ji génn. Xale bi toog noonu ci ëtt bi di fo. Xale bi nag ndeysaan nekkoon xale boo xam ne mooy xale yooyu nga xam ne dañuy juddu rek nga xam ne ñii suñu màggee ay diriyànke la ñuy doon, parce que seen forme dañuy commencé am ay 16 ans rek. Non, astafurlah, xale bi jamono yi amul woon sax 16 ans, defe naa ay 10 ans la amoon. Mais seen forme danga koy xool rek nga xam ne xale bi su màggee macha Allah ku jekk la nar a doon. Bi mu fa fekkulee maam ji muy fo, xam nga xale rek, ñëw na mi ngi am 10 ans, seet si na maam, fekku fa maamam. Nee na ba pare kër ga kenn nekku fa. Nee na ndekete yoo benn rakku papaam mi ngi ci kër gi. Xale bi di fo di fo ba mu yàgg rek rakku papa ji génnee néegam ne ko: "Waaye yow diw, yow dong yaa fi nekk?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Koy seet si woon? Sa maam?" Mu ne: "Waaw." Nee na mu ne ko: "Duggal sama néeg nga jottali ma xaw ma lan, maa ngi nii toog ci ëtt bi." Xale bi ndeysaan xanaa sax sa yaram daw, xale bi ne la: "Papa diw." Xale bi dugg si néeg bi, gisul lim ko wax. Xale bi ne ko: "Papa diw, lan nga ma wax naa la ko jottali?" Nee na mu ne ko: "Duggal si biir, mi ngi ci biir a biir, lii laa la wax nga jottali ma ko." Xale bi bi mu duggee di wër li ko rakku papa ji wax na ko jottali rek, rakku papa ji fekk ko fa, delloo bunt bi, daal di koy violé. Après ñu ne nañ ko nëpp nëppal parce que lépp ci famille bi la xej ndeysaan. Xam nga loolu dafa doy waar. Léegi xale bi wax nag, famille bi ñenn ñi éclaté, ñiy faral xale bi, ñiy faral rakku papa ji, naan waa rakku papa ji du def loolu, te xale bi inventé wul loolu. Xale bi yooni yoon suñ ko posé question, même réponse lay wax. Su fekkoon ne lu mu inventé la, day changer version, mais xale bi suñ ko laajee lu xew rek danaan la: "Sama kër maam laa demoon seeti sama maam, ma ñëw fekk ma fa sama maam, ma toog foofu di pilibam." Xam nga xale yi dañoo bëgg pilibam. "Man kese ma nekk fa di fo di fo di fo. Après sama rakku papa diw génnee néegam ne ma: 'Yow dong yaa fi ne?' Ma ne ko: 'Waaw.' Mu yónni ma néegam ne ma naa ko jottali." Xale bi objet bi ko rakku papa ji wax sax, xale bi da ko doon tudd tout le temps, ne ma naa ko jottali loolu, naa ko jottali loolu. Nee na xale bi nee na ma ñëwaat ba si moom ne ko: "Papa diw, li nga ma wax gisuma ko de." Nee na mu ne ko: "Mi ngi fa, doo wër loo gis." Xale bi nee na ma duggaat, bi ma duggaatee di wër di wër nag, ci laa jékki-jékkee rek gis ko mu dugg si, daal di tëj bunt bi, violé ma. Mu nekk coow. Xale bi loolu da ko topp, topp ko, topp ko ba presque lu bari dafa yàq ci dundu xale bi. Mais malheureusement yëf yi mujjul fenn, dañ ko nëpp nëppal, daan ne lépp ci famille bi la xej. Yooyu moom dafa doy waar. Léegi nag kii Jëkkëram ji mi ngi sëy ak moom ba léegi, waaye jëkkër ji moom fi mu ne xol bi mooy laaj. Xam naa li mu bokk ak rakku papay jabar ji koñ di gis ne kii dafa violé woon sama jabar, loolu la xol bi mënul supporter. Ba tax na fii nii mu tollu tembe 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 kut koo kut dafa bëgg jabar ji porter plainte rakku papa ji. Te jabar ji aussi d'une part, mbokku internet di, su ko defee weeraange rek lay jural boppam, parce que yëf yi dafa yàgg. Koo xamante ne sëy ngeen ba am doom bu góor, ba doom bu góor bi dëgër, xëy na nga daan gis rakku papaam ji ngay am en ci moom, ba benn bis ngeen am giita ngaas, giita ngaas boobu nag yee li doon nelaw ci yow, nga bëgg kut koo kut mu dem porter plainte. Aussi sa jabar ji bañul parce que merewul rakku papa ji de, déedéet, sa jabar ji bañul parce que merewul rakku papa ji. Bu sañoon aussi xam naa dina punir rakku papa ji, mais jabar ji comme histoire bi ma fi raconté nii, xam naa moom it su waxoon viol bi aussi du mujj fenn, weeraange dong la ci am. Dañ naan nañ leen ko nëpp nëppal parce que lépp ci famille bi la xej, dañ naan comme sa rakku papa la buñ ko weer. Te ndeysaan dafa am lu benn waay waxoon, nee na am na mère yoo xamante ne bu dara xewee seen famille, réputation famille bi la ñuy bañ a yàq, looloo tax ñuy préféré nëpp nëppal ko. Xam nga benn xale bu jigéen indi woon na fi histoire am, koo xamante ne magam bu jigéen moo nangu woon jëkkër, moo demoon di génn ak jëkkëram, di doxaananteeg jëkkëram, di taseeg moom ay hôtel ak fu ne. Bi mu demee ba découvrir ko, mu bëgg koo ŋaang rek, yaay ji xaañ ko. Moom mi nga xamante ne moom la ñu jëf-jëf ci moom la yaay ji xaañ, parce que moom la yaay ji mën a wàññi dooleem, parce que kenn nekkul ci dëgg. Ndaw si lu tax yaay ji xaañ ko moom da koo jaaxal, nee na man ñu tooñ ma ba pare, sama mag bu jigéen doxaananteeg sama jëkkër tooñ ma ba pare, ma wax sama yaay xaañ ma ba ma naaj. Lu tax loolu? Question boobu lay posé wu, mais au fond danga naan mère bi lu tax mu doxalee noonu, mère bi réputation famille bi lay bañ a yàq, parce que dañ naan ëllëg fu ñu waxee nañ ne famille ñoom diw sœur yi dañuy doxaananteeg seen jëkkëru rakk yi, yaay ji réputation boobu lay conserver. Léegi nag yow doo comprendre, yow mi ñu tooñ danga naan lu waral lii. Xale bu jigéen bi aussi xam naa loolu la doon sóor. Léegi nag comme moom waa ji egsi ngeen ba fii, xale bu jigéen bi la mu doon bañ démb moom lay bañ ba tey, moo tax nanguwu la porter plainte ki nga xam ne mooy rakku papa ji. Mais jëkkër ji moom loolu la mënul comprendre, nee na lan moo tax à chaque fois bu waxee jabar ji demal porter plainte, jabar ji bañ. Moom famille bi la doon bañ a tas. Beneen bi aussi xam na ndax nit ki boo dëkkee ci famille xam nga ban genre famille la, xam na ne bu nee rakku papa ji da koo violé aussi dina am peut-être maamam mun na riposter pour bañ réputation famille ay njabootam yàqu, maam ji mun na riposter pour bañ yëf yi egg fu mu warta egg, ñuy tëj benn doomam, doomam boobu ñuy tëj parce que sëtam la violé, loolu yëpp maam ji mun na ko bañ. Moo tax xale bi préféré souffrir ko noppi. Ba xale bi demoon na ba benn moment sax naan waa ji ëmbal ma, xam nga kon su daje woon ak grillé tey kenn waxu ko, parce que mi ngi tiitoon ci famille bi mu bokk, lépp rek ngir suturaal rakku papa ji, parce que xale yi dañuy dem ba xam ne suñu jëkkatee affaire bi aussi weeraange lañ ciy gagné plus que ñu corriger leen ki nga xamante ne moo leen jëf-jëf ju ñaaw ji. Man nag question boobu sax duma ko posé, ndegam réew mi moom da ngay gis ku violé propre doomam wala kuy tëdd ak propre doomam. Kon su nit tëddeeg doomu magam, yow da ngay dem ba affaire bi du la def benn effet, parce que Sénégal moom lu nekk dégg nañ ko fi, nit tëdd na doomam bu jigéen boo xam ne moo ko sukk jur, leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag xale bu góor bi ndeysaan moom loolu mooy problème am, boo ko interdit ba tax na bu ngeen ko ci mënee conseil, ngeen conseillé ko. Ndaw si moom mënul lenn lu dul ba noonu rek mu sedd, comme te bàyyi ngeen mu sedd ba heure bi, bàyyi leen mu sedd. Li ci des nag mooy suñ ko pinewul fii ci àddina, mook ndaw si dinañ la yoo yowmal xiyam, parce que bu fekkee jëf na jëf ji, bu fekkee dëgg la violé na xale bu jigéen bi, maanaam waa ji ci ni muy waxee dafa bëgg, xam naa dafa dem ba ci biir di douter est-ce que jabar ji wax na dëgg wala waxul dëgg. Maanaam ndax jabar ji lim bu ko nee porter plainte rek jabar ji bañ, moom loolu jaxase na xelam. Dafa jàpp ne xëy na jabar ji xëy na waxul woon dëgg, moo tax jabar ji nanguwul a porter plainte. Mais nag ci suñu analyse mun na am sa jabar ji wax na dëgg, rakku papaam violé na ko, mais comme dafa garder woon secret bi ba heure bii, te aussi famille bi mu bokk moo la ko gën a xam, xam na ne bu ko waxee aussi moom day weeru, ma Sàmba xamal ko, ma Demba xamal ko, te dara du am, dañ koy nëpp nëppal. Kon donc mu bàyyi noonu, Yàlla dimbali na ko, yow bëgg nga ko ci loolu ba takk nga ko ba sëy ngeen ba am benn doom. Léegi soo yëkkatee dossier boobu noonu, soo ko yëkkatee weeraange moo ci am, parce que gëw ma ne instant bi ni preuve di ngeen ko am. Beneen bi aussi bu leen fàtte ne da bul fàtte ne yaa ndaw si da ngeen a am doom, seen doom jooju ngeen nar a exposé ci Viol boo xam ne ça date depuis avant muy judd aussi. J'espère bien que ne comme bàyyi ngeen mu sedd ba heure bi, bàyyi leen mu sedd. Ci des nag mooy ndaw si moom su ko baalul, keroog yow mal xëyam dinañ layoo, parce que fii moom soo fi defee dara ci àddina, bu la borom toppul ba sës, dina Yàlla dina leen àtte. Man nag li ma comprendre mooy Sénégal réew mi bëri na ñoo xamante ne dañuy sëgg ci xale yoo xamante ne seen yaram sax du daw. Imaginel xale bu la xool ne la papa diw, nga xam ne xale bi daf la considérer comme papa, parce que yaag papaam yéen a bokk ndey ak baay, nga mun koo tiim di ko violer. Ah, mbokku internet di wax leen tës xalaas maa waaru. Man daal réew mi saa yoo xëyee ngay dégg kaa yu gën a doy waar. Waa ji nag nee na ñaar tax na mu indi ko tës xalaas maa waaru, mooy lu tax bu nee jabar ji portel plainte, jabar ji bañ. Beneen bi aussi nee na aussi bëgg na yëf yi jàll ba ñu xam ne am na ay nit yoo xamante ne ñu ngi ci biir kër yi di def ay jëf yu ñaaw, jëf yu doy waar, jëf yu bon, te teewul waa kër ga dañ koy gas ba mu xóot daal di koy suul. Moom nag kaawu waa ji, d'après ni xale bi waxee, moom seen waa kër yëguñu, parce que xale bi daf ko noppiwaale. Xale bi nag raison yi tax mu noppiwaale ko moo ko xam, parce que jamono bi nit da ngay nekk ci kër nga xam ne kii am na fi doole, doole joo xamante ne su defee toj-toj sax moom la ñuy soutenir. Am na genre kër yoo xamante ne looloo fa am, injustice totale moo fa am. Dañuy jël ñenn ñi bëgg leen a teg ci kaw ñeneen ñi. Ñooñu lu ñu def baax na, lu ñu wax baax na, su wax ji ñagasee sax ñu rafetal wax ji ba mu rafet. Mais par contre am na ñeneen ñu nekk ci kër gi, ñooñu buñ nee ah, ñu ne wax dégg ngeen ko li mu wax, rëyal ko, taawi ko. Am na ñoo xamante ne noonu la ñu dëkkee ci seeni kër, lu ñu wax lu ndaw ñu rëyal ko, taawi ko, bëgg leen a yóbbu fa ñu maanaam kër yaama di tax rëyal wax ji, dégg ngeen li di wax. Au final nit njaay yi nga xam ne dañuy réfléchir, bu ñu déggee wax yi dañ naan diw lan la wax, diw lan la wax, diw lan la wax. Léegi bu ñu xamee ne léegi affaire bi am na ampleur, taawi nañu waxu diw te wax ja eggul foofu, nit ñi di laaj lan la diw wax, daf leen di jaral ñu sosal diw, yokku ca la mu waxoon. Bu dee A la waxoon, ñu yokku ca bee pour wax ja gën a garaaw, parce que xam nañ ne li ñu taawi jarul taawi. Léegi wax ja dem na ba egg niveau boo xam ne ñëpp a ngi poser question, dañuy obligé yokk wax ji, sosal nit ki. Loolu dafa bëri. Moo tax gis nga jamono ji soo dëkkut ak nit, boo ko internet yi maa ngi leen koy wax fii, boo dëkkul ak nit benn kër, doo yeewoo ndoog moom, xamoo jikkoom, munoo koo seede dara ci moom. Suñ la waxee dara ci moom, neel bul dëggal, bul weddi, bul dëggal, bul weddi, parce que Sénégal léegi mooy réew moo xamante ne am na ñoo xam ne bu ñuy sos duñ ci seet seen digganteeg seen borom, ñoom nañu sos rek. Moo tax ngeen bàyyi ci xel bu baax baax. Te xale bi xëy na lu tax ndaw si léegi sax jeeg la, am na benn doomam, lu tax mu nëpp nëppal loolu, parce que xam na ne amul doole, amaana bu ko waxoon moom ak papaam ak yaayam yépp lañuy teg ci seen ànd ne leen dañoo sosal kooku. Ndax des fois da ngay xam ne kii mooy chefu kër gi, lu mu def baax na, lu mu wax baax na. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet bu ngeen amee lu ngeen conseil waaj, ngeen conseil ko te ngeen wax ko mu bàyyi jabaram ji, parce que instant bi su porté plainte tamit, sama xalaat bokk, wala yéen bu dee gis ngeen ne jabar ji dafa war a porter plainte aussi, ngeen wax ne ngeen digal ko ko. Mais man sama xalaat mooy na suturaal jabar ji, na ko bàyyi, affaire bi yàgg na. Su porter plainte weeraange moo ci ëpp que résultat bi nga xamante ne moom waa ji mi ngi ciy xaar. Beneen bi aussi, en bi mu ameel rakku papay jabar ji jaru ko, parce que en fam la mën a yóbbu wóorul. Nit ki soo ko enee lu ne xej na ci, mun nga kaa fekk mu toog sax nga ngàddu ko, ndogal dal la ci. Bàyyi koog Yàlla, bàyyeeg Yàlla moo ëpp solo, bàyyi koog Yàlla kese, loolu moo ëpp solo. Atte Yàlla moo gën nit, te bu fekkee ne moo jëf-jëf ji, Yàlla dina ko ko won incha allah. Mais en beeg yépp jël ko nga raxas sa xol bi ba mu set nga bàyyi ko. Ndëgëm sa jabar bi mu ko def bàyyi na lépp, te nee nga dangaa bëgg sa jabar, kon am na yoo xam ne jarul topp, am na yoo xam ne danga koy bàyyi rek te Yàlla tax. Soo ko bàyyi te Yàlla tax rek, Yàlla fajal la ko. Ay ca mi ngi noonu mbokk internet di leen ziar bu baax a baax, li leen leen indiloon ci wàllu actualité fait divers. Waa ji aussi ne bëggoon na koo jàllale pour ñuy surveiller xale yi nekk ci kër yi, bàyyi leen xel, xam ne am na mag yu ñu dëkkal, seeni ay kilifa lañu, waaye xeebuñu leen, parce que loolu la leen Yàlla bindee, maanaam ñoom daal ci xale yu ndaw yi la ñuy bëgg di sëgg. Ay ca mi ngi noonu, am na solo sëñ bi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, surveiller xale yi, jamono bi toj na.
Jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi bàyyi xel émission Tës Xalaas Ma Waaru, ku ci mel ni Yéli Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, moom ci commentaire yu am solo yooyu. Karim Touré ñu ngi koy ziar, Thiat madame Seck ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Aminata Si xaritu la coréenne ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Doudou Silla aussi saa su ne day laaj la coréenne, waaye am na tamit keneen koo xamante ne moom la coréenne kii la koy woowee Asanatu, Asanatu lay woowee la coréenne, moom tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kër Basin ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Sofi Diatta, Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Mouhamed ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax, Mouhamed Jagana ak frère am bi Adama Jagana la tudd, léegi bu dugg see danaan Mouhamed ñëw na ak frère am, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, am naa mbégte ci yéen. Ay ca mi ngi noonu di leen ziar yéen ñëpp, ah, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers Tës Xalaas Ma Waaru, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, wala Asanatu moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.